Ki nga xamante ne mooy Jérôme Bandiaky, tey boo koy tudd ci wàllum coow, mën naa ne ñu bari ci sénégalais yi dañ naan buñ jàppul woon Jérôme Bandiaky waruñoo jàpp kenn déglu ko, ndax muy ay ministre, muy ay directeurs généraux, saa ñu leen tuddee turu Jérôme Bandiaky dina ñëwaat. Jëm ci li nga xamante ni mooy torture, ñu ci bari ci sénégalais yi di ko naqarlu. Jëm ci li nga xamante ni mooy jaay doole, sénégalais yu bari di ko naqarlu ci diggante 2021 ak 2024 laata élection présidentielle yi di am. Ci lien yi nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi koy wax jëm ci Jérôme Bandiaky ak le général Moussa Fall, ci torture yu ñenn sénégalais yi doon dund ci seenu kilifteef. Waaye tamit am ci loo xamante ni duñ ko fàtte benn yoon, muy bi ñuy attaqué Dame Mbodj, l'actuel DG de SOGIP SA, biñ koy attaqué biir Ndakaaru centre ville, jël ay bal dóor ko ci otoom, bëggoon ko faagaagal, bëggoon koo rey. Bi nga xamante ni moom Dame Mbodj dem na seetaan vidéo surveillance yi, moom Dame Mbodj ci kàddoom moo ne Jérôme Bandiaky moo nekk ci bopp bi nga xamante ni ñoo ko bëggoon a faat. Ba ginnaaw gi ba nguur gi daal di fiy jógee, nguuru Macky Sall, le président Bassirou Diomaye Faye toog, moom Dame Mbodj dem na à la DIC déposer une plainte contre Jérôme Bandiaky. Waaye tamit Jérôme Bandiaky ñu tudd ko ci li nga xamante ni mooy trafic d'armes. Kenn kuñ naan Sakorika di frère ci Doudou Ka, ancien DG AIBD, nekkoon par ailleurs également ministre des transports terrestres ak aériens, moom itam ñu tudd ko ci. Ba ay jeunes yoo xamante ni durant bi barricade bi amee, ñu daal di barricade kër Ousmane Sonko, dafa amoon ay ndaw, ay sénégalais yoo xamante ni dañ leen jàppoon buntu kër Doudou Ka, dóor leen dóor yu métti ba gaañ leen. Bañ jàppee kenn ci ñi nga xamante ni ñoo doon duma xale yooyu, biñ ko entendre laaj ko, daf ne Jérôme Bandiaky moo leen doon recruter, moo nekkoon ki nga xamante ni tey moo doon recruter sécurité yu nekkoon ci yenn DG ak yenn ministres yu Macky Sall. Waaye tamit yemuñ ci, dafa am loo xamante ni muy disparition mystérieuse boo xamante ne ñaar ci ay gendarmes sénégalais nekk ay haut gradé de la gendarmerie, muy Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ba léegi sénégalais yi xamuñu ci yan anam lañ leen faatee, sénégalais yi xamuñu ci yan anam lañ disparaître. Ubbi nañu ay l'enquête ngir mën a xam kan ak kan moo ci laale. Waaye boobaak léegi bëri na ci ay sénégalais yoo xamante ni jàpp nañ ni kii di Jérôme Bandiaky alias Snapper dañ ko war a déglu ngir ñu mën a xam dëggantaan ki nga xamante ni mooy Didier Badji ak Fulbert Sambou seeni ay mbir nu mu demee. Pour wane ni que ni nit ku mel noonu saa su ne ñuy tudd ay scandale, ñuy tudd ay jafe-jafe yoo xamante ni am nga ko ci nguur yi ñëw, buñ ko tuddee daal di ci tudd Aminata Touré nekkoon ministre, premier ministre, ministre de la justice, garde des sceaux, yell na ngir ñu ubbi ab dossier, ubbi ab l'enquête ngir mën a xam dëggantaan lan moo ci responsabilité Aminata Touré. Gis nañ également réplique bu Aminata Touré mi nga xamante ni génn na ci ay page am ci plateforme yu ma am, muy Twitter, Facebook ak yeneen page yoo xamante ni am na ko, ne li nga xamante ni mooy sortie bu Jérôme Bandiaky daanaka manipulation moo nekk ci ginnaaw, ba sax wax ni li nga xamante ni mooy kër boobu noonu Jérôme Bandiaky di wax moom ça fait plus de 10 ans nekkatul ministre, premier ministre. Man yaakaar naa ni jàngat bi ma ci am mooy Aminata Touré répondrul ci question bi nga xamante ni dëggantaan moom la sénégalais yi doon xaar pour mu indi ci ay leeral, ndax ñu tudd la ci loo xamante ni kër la bu état prendre en charge, yow nga génn ne bi ma nekkee premier ministre ak léegi mën na 10 at. Yaakaar naa li nga xamante ni moom lañ bëggoon a dégg ak yow li nga xamante ni moom nga wax comme réponse daal dina waroo. Li nga xamante ni sénégalais yëpp bëgg nañ répondre ci problématique boobu mooy Jérôme Bandiaky, Amina, du militaire, Jérôme Bandiaky du policier, Jérôme Bandiaky du gendarme. Ba pare mu am mu bénéficier wu ci li nga xamante ni tey mooy kër boo xamante ni l'État du Sénégal moo koy prendre en charge. Te xam nañ bu baax a baax ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum yoo ci wàllum nguur état, ñi nga xamante ni bokkuñu ci ayant droit yi mooy ñi nga xamante ni tey état warul leen prendre en charge, waruñu am benn bénéfice jëm ci li nga xamante ni tey moo jëm ci fonds public yi. Jérôme Bandiaky nag, li nga xamante ni tey sénégalais yi yëpp te également war nañ ci bàyyi xel mooy concernant la sécurité primatoriale, maanaam ñi nga xamante ni tey ñoo nekk au niveau de la primature, muy le premier ministre ak muy les services compétents yi nga xamante ni ñu ngi au sein du ministère, muy le président de la République, muy le président de l'Assemblée nationale, waaye itam muy les ministres yi nga xamante ne tey ñoo sekk gouvernement bi, seeni sécurité l'État du Sénégal normalement moo ko war a prendre en charge, ndax dafa am ay corps d'élite yoo xamante ni tey Ñu ngi ci biir l'armée, nekk biir gendarmerie, mel ni GIGN, mel ni BIP wala sax police, ndax gis nañ ki nga xamante ni mooy le ministre de l'intérieur, police mooy sécuriser këram, police mooy sécuriser ñenn ci ay njabootam, waaye tamit police moo koy sécuriser moom ak en personne. Léegi ce qui veut dire que ni tey Aminata Touré, pour man ci sama gis-gis bu gàtt, dafa waroon wax moom naka la jëlee Jérôme Bandiaky, civil boo xamante ni tey amul benn prérogative, intégré sécurité bu primature, jël ko bay lijjanti ak moom ba muy am maison de fonction boo xamante ni tey moo koy permettre ngir muy mën a am dëkkuwaay boo xamante ni l'État du Sénégal moo koy prendre en charge. Jérôme Bandiaky wax na lan moo tax véritablement mu bénéficier wu ci logement boobu. Nee na li ci ëpp da doon faral di tardé ci ay intervention yu mu doon def jëm ci sécurité Aminata Touré. Ginnaaw gi la ko expliqué retard yu bari yooyu mu doon am, Aminata Touré daal di koy utal, lijjantil ko kër boo xamante ne tey moom la daal di mooy moo doonoon dëkkuwaayam, bañ interpellé ko si. Jérôme Bandiaky également ñu yàgg ko topp ci usurpation de fonction, mooy li nga xamante ne tey bu ñu yi xool rek ni nga xamante ni noonu la réew di doxee, Jérôme Bandiaky ci yoon warul woon bénéficier wu ci li nga xamante ni mooy dëkkuwaay boobu noonu. Tey nguur gu bees gi la ñuy interpeller, ndax dafa am loo xamante ni Sénégal moo fi yàgg am, muy ci nguuru Abdou Diouf, mu amoon ñoo xamante ne ay bras armés lañ, ñu leen di wax les tontons macoutes. Ñoom du ñu ay takk der, du ñu ay militaire, bokkuñu ci force de défense et de sécurité, mais malheureusement ñu doon intégrer les corps de l'État di wane seeni ay présence ba lu ci bari ñu ko doon def ci li nga xamante ne mooy bunu xatal ak gaañ ñenn ci sénégalais. Ñu tourner page boobu, ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Wade ñëw fi, calots bleus yi ñëw, ñoom itam ndéem force de défense et de sécurité yi amoon nañ taxawaay bu am solo, ñoom ñu lijjanti ak li nga xamante ni mooy seen relation yi amoon ak seen leader politique mooy Abdoulaye Wade. Ñoom itam amoon doole boo xamante ne am nañ ko ci sécurité réew mi ba mu juróon ay dégâts. Ñu yaakaaroon ni jeex na, nguuru Macky Sall ñëw fi avec les marrons du feu, te xam nañ bu baax ñi nga xamante ni xam nañ Jérôme Bandiaky, xam ni bokkoon na ci ñi jiite woon les marrons du feu. Ñoom itam ñu ñëw daal di am li nga xamante ni tey war amoon nañ ko, te bu ñu xoolee dëggantaan rek ñoom itam loolu benn état waru ko woon nangu. Li ma jàpp ni di ci interpeller l'état du Sénégal mooy Aminata Touré, jàpp naa ni li mu waroon leeral leeralu ko. Aminata Touré ku ko wax waxoon ko ak Macky Sall, ànd nañ ñoom ñaar cheminer ay at. Li nga xamante ni moo acté dëggantaan seenub tas muy ànd bi ñu doon ànd mooy coowal Assemblée nationale bi nga xamante ni désigné wuñ ko, daal di choisir Amadou Mame Diop. Daanaka ci la coow li juddu ba Aminata Touré daal di ber daaraay boppam ba ni muy rejoindre coalition bu Diomaye bi nga xamante ni tey moo permettre au président de la République Bassirou Diomaye Faye mu daal di falu, ba ni nga xamante ni daal nañ ko tabb mu nekk conseiller spécial. Li ma bëgg a wax nguur gi mooy nañu jël seeni ay responsabilités concernant certains alliés yi nga xamante ni ñu ngi ci biir Pastef, nekk au sein de la coalition Diomaye tey, muy bannière bi leen permettre tey ñoom ñu dagaan kàddu askan bi ba jël nguur gi. Nañu xool ku ci bokk, ku leen jege, kuy lëkkaloo ak ñoom, kuy laamisoo ak ñoom, te ñu tudd la ci mbir. Nañu def ni nga xamante ni moom la yoon sàkku ñu defee ko, ni nga xamante ni nuñ koy defee kaawal Farba Ngom, nuñ koy defee yeneen cas yi nga xamante ni tey sénégalais yëpp gis nañ ni li nga xamante ni mooy yoon moo am. Kaaw Aminata Touré, waxuñu ba tey dafa def, waxuñu ba tey ni moo def ni deful également, waaye tamit li ñuy interpeller nguur gi mooy bu ñu dóor doom làq doom. Képp koo xamante ne tey am nga problème ak Sénégal, ku ci mel ni Jérôme Bandiaky, nga génn ñu entendre le doyen des juges entendre la, nga ne Aminata Touré am na lu mu ci laale. Lii yoon mooy nguur gi nañu woo Aminata Touré, ndeem am nañ ay relation xaritoo, ndeem sekk nañu liggéey, nañ ko entendre moom itam mu wax ñu li nga xamante ni noonu la demee ci coowal kër googu. Ndax kër googu bu ñuy xool ci yoon rek, sukkandiku ci norme ak république ni mu war a doxee, Jérôme Bandiaky warul mën a bénéficier wu benn yoon ci loo xamante ni kopparu sénégalais lañ koy fayee, mu nekk benn logement boo xamante ni am na ko, soxna Aminata.
Baye Ndongo Ismaïla, mu mel ni coow li ñoo ko déggandoo, mbirum Jérôme Bandiaky ba tey ñi ngi ciy gëg ay nit yoo xamante ni ñi ngi ciy tudd. Tey Aminata Touré la daal di tudd ne googule kër moom mooy ki nga xamante ni moo ko utaloon.
Waaw, xam nga li Baye Ndongo wax dafa am solo torop. La question bi ñu war a poser wu mooy à quel titre la Jérôme Bandiaky géré sécurité bu Aminata Touré en tant que premier ministre? Nekkul soldat, nekkul du policier, nekkul gendarme. Pourquoi moom ñu war ko tànn, moom mu war a gérer sécurité Bu Aminata Touré. Est-ce que tamit c'est une beneen question la comme wax na ni tardé yi mu doon tardé moo tax ñu jox ko une maison de fonction. Est-ce que tey poste bi mu nekkoon tey war na tax mu am une maison de fonction boo xamante ni dañ koy mettre à sa disposition, moom Jérôme Bandiaky? Beneen bi mooy dafa am mbir yoo xamante ni ay caaxaan la. Duñ la tudd dans un dossier aussi sensible, nit boo xamante ni li ñu koy accuser yëpp ñu ngi ko koy accuser, mu dulee ci tudd. Je pense que ni la réponse bi mu war a joxe nekkul woon devant sur Facebook, nekkul woon sur Twitter, nekkul woon sur les réseaux sociaux. Aminata Touré dafa war a répondre devant la justice sénégalaise pour seetal deram ci dossier Jérôme Bandiaky, parce que Jérôme Bandiaky, pour man, dañu nekk sax di dévier la vraie communication bi ñu war a def ci dossier bi nii. Parce que la communication, li ñuy toppee Jérôme Bandiaky, li ñuy koy jiiñ ak li nit ñi njort ni taq na ci wala taqewu ci, je pense que ni du Aminata Touré moo ko jox maison de fonction ou pas. C'est plus sensible que ça. Dañ koy tudd ci ay mbir yoo xamante ni mbir yu doy waar la. Bu ci tuddee turam nag, en tant que ancien premier ministre, war na setal deram, pas sur les réseaux sociaux, mais ci kanamu yoon. Foofu la war a setale deram.
Mais est-ce que tamit mbir mi du manipulation? Comme moom dugg na tamit, il fallait que mu laal ci ñeneen yoo xamante ni dañuy dugg.
Dafa am ñaari degré d'analyse yu may def ci loolu noonu. Bi ci njëkk mooy Aminata Touré, ala kulli aal dinañ ko ci tudd, parce que tout simplement dafay nekk benn stratégie de vengeance boo xam te ne nii waa APR dinañ ko am, dinañ jéem a sukkandiku ci dossier bi ba venger wu ak ci moom ci dernière position yi nga xam te ni jël na ko. Parce que quoi qu'il en soit, d'accord ñu ci position politique yi nga xam te mujj na ko jël. Quitté na coalition Benno Bokk Yaakaar, daal di taxaw ba à un moment donné mu dem rejoindre Pastef ci coalition bi nga xam te ni mooy Yewwi Askan Wi. Donc du ñu ko baal loolu noonu, parce que seen ennemi juré moo nekkoon Ousmane Sonko et ses alliés, mu dem rejoindre leen. Loolu du ñu ko baal fii ba ilaa yow mi din. Saa yu ñu amee possibilité bu ñu venger woo ci loolu noonu, dinañu venger woo. Donc dossier Jérôme Bandiaky, tudd ko ci dafay nekk benn pas ci vengeance boobu noonu. Mais tudd ko ci aussi, c'est pas gratuit, parce que moom la doon gérer sécurité am, te Jérôme Bandiaky nee na moom moo ko jox maison de fonction bi mu yoroon. Donc même bu ñu bëggee venger wu ci moom, daf leen may yoon, dañu am buntu, et puis c'est légitime ñu tudd ko ci dossier bi, parce que am na lien yoo xamante ni amoon na ko ak moom. Beneen bi mooy lépp loo xamante ni tey le régime de Macky Sall dañ leen ko koy laaj, ñu war a comptable, war a rendre des comptes devant le Sénégal, mënuñu ci seppi Aminata Touré. Aminata Touré, ban poste la occupé ci Sénégal? Nekk na fi ministre de la Justice, garde des Sceaux, nekk na fi premier ministre, présidente Assemblée nationale naroon na ko nekk. Gis nañ comment scénario bi du mu mujje. Kooku noonu mën nga ko génne tey ci bilan wu Macky Sall. Reddition des comptes bi ñuy wax ni ko Baye Ndongo waxee, ni ñu toppee cas Farba Ngom, di ko toppee yeneen ak yeneen, noonu la ñu toppee, noonu la ñu war a toppee soxna Aminata Touré mii nii, parce que elle est comptable ci bilan wu Macky Sall. Yu bëri bi ko Macky Sall di def en tant que garde des Sceaux, moom moo fi nekkoon. Tey bi ñuy topp di wax naan dañu singli nit ñi ci wàllu yoon, jël nañ ay nit exilé leen, teg leen dans des situations yu metti ba xamuñu finalement xamuñu ñoom ñoo def wala defuñu. Aminata Touré mu ngi fi woon jamono jooju. Tey lu bëree bëree bëri loo xam ne bi muy xew ci nguuru Macky Sall, Aminata Touré mosu ko dénoncé. Divorce am ak waa Benno Bokk Yaakaar, divorce am ak Macky Sall, li Baye Ndongo wax sànq la, parce que dem nañ ba au dernier moment ñu bàyyi ko, choisir Amadou Mame Diop pour poste président de l'Assemblée nationale. Mais suñu ko choisiroon mu nekk président de l'Assemblée nationale jamono boobu noonu, Aminata Touré doo ko mës a dégg. Te bi mu génne, lan la wax ni moo ko jotalee ak Macky Sall? Mooy le troisième mandat. Mais y a eu pire que le troisième mandat lu fi xew, mosu ko dénoncé. Y a eu des personnes yoo xam ne dañ leen a rey, mosu ko dénoncé. Y a eu des personnes yoo xam ne dañ leen exilé, mosu ko dénoncé. Ay nit ñoo xamante dañ leen di gundu xataal sur tous les plans, mosu ko dénoncé. Bi mu génnee, fallait un argument, mooy troisième mandat moo ñu boole. Te ñëpp xam nañu poste président Assemblée nationale moo leen boole. Dañ ko choisir au dernier moment. Bi ñu xamee ni choisir wuñ ko, mu buddee salle bi dem yoonam. Tout le monde a vu, c'est devant tout le monde, devant tous les Sénégalais. Li fi xew ci ñaawteef yëpp, lenn li fekk ko ci biir gouvernement bi, mosu ci wax. Ba mu génn tey, ñu di ko tudd ci dossier bi, ni mu bëgg a setal deram sur les réseaux sociaux, c'est pas la place où il faut. Fi mu war a setale borom bopp deram mooy devant les cours et tribunaux, woon Sénégalais yi ne que lii laa ci def, taqewuma ci. Bu convaincre justice, mu continuer son compagnonnage avec le PASTEF.
Tey Aminata Touré saf sàpp ci nguur gu yees gi fi nekk, ndax tey du leen mettre mal à l'aise par rapport ak yenn ci ay dossiers yoo xam ñoo ko ci tàmbali di tudd?
Mais je pense que c'est une question d'éthique. Dañu woote jub, jubal, jubbanti. Tey am na nit ñoo xamante ne nii tey, rien que pour des questions d'éthique, waroo leen mën a dénk ndombal tànk, waroo sax jokkalante ak ñoom tant que setaluñu leen. Mën ngeen garder de bons rapports ak yooyu noonu nag, mën nga leen teg de côté, mën nga sax xool nan la ñuy jubloo ci seen dossier bu fekkee defuñu dara.
Xayrun ngeen collaborer, nga dénk leen loo leen bëgg a dénk, mais fekk seetaluñu seen der, éthique waru la may ngay collaborer ak ñoom, éthique waru la may nga di leen dénk dara, parce que da nga woote rupture. Mënoo woote rupture ba pare nag di jël ñoo xamante ni seeni loxo dafa taq wala taqut, kenn lu wóoru leen, nga di leen dénk dara. Je pense que ni état dafa war a jël ay réserve am par rapport ak certains cas, comme ni ko Baye Ndongo waxee, y a de ses alliés yoo xamante ne nii gâteau empoisonné lañ. Soo leen dugalee ci sa biir nguur, fekk setuñu, dañuy sàkke, dañuy yàq sa discours. Li nga mës a wax yépp, li nga mës a jaay nit ñi yépp ci jub, li nga mës a jaay nit ñi ñëpp ci éthique, dañ koy nërmeelal. Te le cas Aminata Touré daf ci bokk. Nekkul koo xam te dafa war a nekk un allié sûr tant que setul ci kanamu yoon, parce que dafa am lu fi xew ci biir réew mi, te dafa nekkoon ak ñi ko doon def, bokkoon ak ñi ko doon def, te xamuñ ndax def na ci wala defu ci, te ba mu fi nekk dénoncé wu ko. Donc bàyyi na ba génn door a dénoncé. Je pense que ni c'est trop tard.
Baye Ndongo, Jérôme Bandiaky mu tudd Aminata Touré ci bile dossier, daf c'est pas la première fois ñu di ko dégg ci yenn ci ay dossiers yoo xamante ni daf ci daal di laale.
Xam nga soxna Aminata, li ma la wax léegi rek, Jérôme Bandiaky, li nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi koy tudd jëm ci scandale, Aminata Touré daf ci am responsabilité, ndax Jérôme Bandiaky nee na Aminata Touré la njëkk a amal contact, ginnaaw gi ci la commencé di fréquenter présidence de la République, ba diggante yi gën a ratax ba ñu intégré ko ci li nga xamante ni mooy sécurité président de la République. Kon ca cëslaay ga Aminata Touré, bu ñu nee Jérôme Bandiaky, kon Aminata Touré moo tax mu intégré li nga xamante ni mooy la présidence de la République. Te itam ni ma ko waxee sànq, moom moo jël ñi nga xamante ni tey du ñu ay militaire, intégré leen ci sécurité bi. Dafa am loo xamante ni dama ko bëgg a comparer, ndax dama assister ci élection législative yi weesu ak ci li nga xamante ni mooy activité fundraising bu Pastef doon am pour la collecte de fonds bi doon financer seen campagne. Ma gis ay sécurité Ousmane Sonko, ku ci mel ni Momo ak Limousine, ba ñi nga xamante ne ñooy sécurité bu primature ñëwee, dañ leen écarter, la sécurité de la primature jël les devants, gérer Ousmane Sonko ni muy ñëwee ci activités yi ba ni muy delluwaatee fi nga xamante ni mooy primature. Bi ñu demee ci campagne législative yi, am benn étape boo xamante ne étape bu xawoon doy waar la, muy étape Koungheul. Ay politiciens attaqué convoi bu Ousmane Sonko. Sécurité yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon, ça s'est passé devant moi, man may témoin oculaire, ñoo ne na foule bi avancé, bëgg xët-xëtloo, ndax lan? Ñi ci ëpp ay mbëri làmb lañ, ñi ci ëpp ay sécurité de garde rapproché lañ, yoo xam ne ay civil lañ. Ñoo ne nañ dem, nañ jaayante ak ñoom. Mais les quatre éléments de la GIGN yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon ñoo ne loolu du am. Ñii nga xamante ne mooy convoi bu président Ousmane Sonko, dañ koy immobiliser, fexe wàcce président Ousmane Sonko bu Pastef, dugal ko ci biir kër ba situation yi dal, ñu mën a tempérer yëf yi nga xamante ne dinañ dem. Nga xamante ne tey boobaa ba coow li amee, waa GIGN ñi fa nekkoon, seen moo lañ jiitaloon, seeni ay kàddu lañ bàyyi woon xel, ndax li nga xamante ne mooy au commandement moo jiitu woon daal di jël dessus bi nga xamante ne moo jëm ci wàllum sécurité.
Ci ban étape la réew mi tolloon ba léeg-léeg ñu doon jël ay nit yoo xamante ni amuñu benn formation ci wàllum police wala gendarmerie di jaxase ak ñi nga xamante ni amaana dañuy rek seere lii di sécurité état bu Sénégal?
Mais loolu mooy anarchie, mooy def lu la neex, mooy ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci kaw contrôlé tuñu. Mooy ministre bi am na sañ-sañ tey se mettre à la place par exemple du ministre de la justice wala ci ñi nga xam te ñoom ñoo yor wàllum yoon. Tey demoon nañ ba tey tollu Sénégal foo xamante ni organisation mu amatul ci réew mi, état bi kenn xamatul nan lay fonctionner. Un ministre bu fekkente ni am na sañ-sañu recruter tey, mën nañ ko woowee une milice, des gens yoo xamante ay civil la ñuy doon, ñu armé leen, ñuy wattu kaaraangeem. Du doon benn nit, du doon ñaari nit, ñu bëri lay doon. Su demee ba toll ci réew boo xamante ni noonu la fa demee, mooy Sénégal à tout moment mënoon na basculer ci benn guerre civile. Parce que tey ñooñu bu ñu defee loolu, tey ñoom ñi nekk ci nguur gi bu ñu armé woo am seen sécurité des gens yoo xamante ni amuñu dara ci ay notion ci wàllum kaaraange, dañ leen jël rek parce que am nañ jëmm yi, wala parce que am nañ confiance ci ñoom, wala parce que ay nit ñu sadik lañ, xam nañ ni bu ñu leen def loolu yi ak lu mu mën di doon dinañ ko def, ñu dénk leen seen kaaraange ba pare armé leen. Ñeneen ñi ñu jàkkaarool ñoom itamit bu fekkee te ils se sont sentis menacés, ñu jéem a xool la même chose. Loolu mooy Sénégal dafa nekk ci situation boo xamante à tout moment mënoon na exploser, à tout moment mënoon na exploser. Mais nag dépassé nañ étape boobu. Tey jii nii dañu tolluwaat ci joyantiwaat Sénégal. Gis nga nguur gi fi nekk ni dañu jaay ni dañu fiy jëlee système bi. Système bi moo waraloon loolu yépp tey, moo waraloon jaay doole gi.
Jël nit boo xamante ni xëyul, gontul, liggéeyul, deful dara, nga def ko milliardaire. Jël koo xamante ni musul dem ci camp d'entraînement, musul def fenn, demul école de police, deful dara, nga def ko, jox ko grade takk der. Loolu yëpp moo nekkoon système bi, guerre gi, mbuxum mi, loolu yëpp moo nekkoon système bi. Ñu ne ñu nag système bi du nit ñi, mais ay pratique la. Mais ay nit ñooy def pratique yooyu noonu. Mënoo jël nit ñi nga xam te ñoom ñoo doon incarné lool, ñoom ñoo doon def lool, ñoom ñoo doon cautionné lool noonu, nga bëgg leen a raxas leen, utiliser waat leen pour ne da ngay créer waat un anti système. Mënul nekk. Faut écarter ñi nga xam te dañu taq ci nguur gi fi jóge ba ñu sete seen der. Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Amul nga bokk obédience politique, Pastef, APR ak beneen. Ku ci nekk, si tu as les compétences qu'il faut, war nga mën a bokk ci liy tabax Sénégal. Mais toujours foog nga nekk nag koo xamante ni amuloo yoon, amuloo dem leen teg dikkalante ak yoon, faaw sa der set ba nuppi nga door a mën a bokk ci ñi koy tabaxaat. Parce que dañu fi dund loo xamante ni tey les Sénégalais sont parano, dañu tiit. Fi mu toll nii, lu ñu gis rek dañuy jàpp ni li fi nekkoon mooy ñëwaat, mooy ñëwaat ndànk-ndànk. Mais bu fekkente ñi fi nekkoon ñoom ñoo ñëwaat pour créer waat un anti système, système bi fi nekkoon moom moo fi dellu siwaat. Je pense que nag ñi fi nekk tey ji, ils ont la responsabilité xoolaat bu baax a baax, jël seeni mesures, parce que à la kuli al ñenn ñi dinañ jéem a def opération de charme, de séduction, pour fekk nu ñuy def ba dugg ci nguur gi fi nekk nii, parce que loolu dafay bokk ci li indi seen kiiraay. Dinañ ko jéem a def, surtout bu la leeree ni yow kenn tudd la, kenn déggu la, mais leer na leen ne def nga lu mu yàgg-yàgg, des na mën a dinañ mës a ñëw ci say dossier. Li ngay def fi mu toll nii mooy def opération de charme, xool naka ngay def génn xalamal le premier ministre, xalamal le président de la République, ku leen attaqué nga attaqué leen, juste dans le but fexe noo bokkee ci biir, ñu fàtte say dossier. Stratégie la boo xamante ni yàgg na fi. Am na politiciens yoo xamante noonu lañ mas di doxe, bokk nañ ci trois régimes, parce que tout simplement bugguñu ko lañ mbët seeni mbir. Nguur gi fi nekk nag, ñoom ñoo war a xam ni Sénégalais dañu subir lu metti, dañu bëgg justice, te pour mu am nag faaw ñu def deux camps. Ñit laale woon faaw ñu tege leen ne ba lañ bët seeni mbir ba pare, ñu door a dellusiwaat fii ci ñi nga xam te ne ni laalaguñu wala defaguñu dara lu ñu leen toppee. Je pense que ni loolu rek mooy solution bi.
Aïcha mi ngi.